Ci àdduna itam dafa am lu ñu sartonte ak moom, te mooy mu jaamu Yàlla, ñu jox ko ay fan, te mooy ak dundam. Dund googu yi ñu togg ko ci lépp loo xamante ni bii moom lañ yóbbuloo ëllëg yawmal xiyaam. Kon day mel ni àdduna bu fekkoon ne li fani àdduna tollool lañ ko jox du doy, ndax àdduna day jeex, ngir mu war cee sàkku loo xam ne moom lay dunde fa nga xamante ne dund ko amul fu muy yem, te mooy ëllëg yawmal xiyaam. Kon dafa mel ni am na charte bu ñu ko sart. Charte boobu nag, bu fekkee du bàyyi xelam di def li ñuy wax muraqaba, te mooy léeg-léeg sax mu toog, ndax léeg-léeg wërta am, saa su nekk la war di am, mu toog càmbar boppam, xool boppam, bu fekkee mënalu ko boppam, mu wut ku koy defal. Su dul lool rek, su ëllëgee wala xiyaasu bilaa mbett mën na koo dal, te bu boobaa réccu du am njariñ foofee. Dunduk doomu aadama néew na lool. Bu fekkoon ne boroom dund na tey 60 at, da ngay gis ne li mu am ci ay fan, 20,000 bis la am ak 500 bis. Te néewaa na nga gis ko romb 60 at te tàmbaliwul a tële. Kon day mel ni 20,000 bis yooyu ak benn ak 500 bis ci la war a wut li nga xamante ne bii moom lañ koy xaare ëllëg, muy ëllëg yowmal xiyaam, ci dund koo xamante ne amul jeex. Ci lay fàggoo li muy dunde ci albarsax, ndax wax nañu ne nit ki su faatoo, ci ay tuyaabaam ci lay dund ba bañuy dekkal jaam ñi. Su boobaa nag, la mu dese ci ay tuyaaba, ginnaaw buñ ci génnee yi nga xam ne nii moom lañ ci war a fay ñi mu yoreel ay xaq, bu boobaa la ca des te la ñuy xool ba xam ndax mën na caa jàlle wala mënu caa jàll. Kon am na luñ ko sart, am na luñ ko jox muy ak dund ngir mu mën ko cee def. Loolu nag, bu fekkente ne bii càmbar na ko ba xool, gis ne ndekete defut lim war a def, am na lum ca war a teg, loola la ñuy wax al muataba. Ñeenti tomb la yoo xam ne ñoo sësaloo. Soo demee ca Ihya Ulumuddin, Imam Xasali indi na ko fa. Soo xooloon tey jii sa oto bi sax, bala nga cee génn di dem fu sori, da nga nemmi ko ba xam huile bi doy na wala déet, di nga nemmi ko ba xam ndox am na ko wala déet. Bu dee fa sori, da nga xool ba xam pneu yi baax na wala déet. Nga doog a am na nu muy demee sax, da ngay jaar ci mécanicien mu xoolal la ko, nga doog a dem. Nit ki itam, yoon wu mën a jëm bam jaral ko xool oto, xool ci lu mel noonu ngir du am ndog ci yoon wi, fa mu jëm a ko gën a sori, foofee moo ko gën a laaj loolu. Loolu moo tax tomb boobu, ala kulli xaalin, nit ki war na di takkoo ak moom. Seydina Ali karamallahu wajhahu wax na ne: ida aasha alfata 60 aama fa nisful umri tamxaquhu layaali. Nee na nit ki bu fekkoon ne dund na 60 at, na ko leer na xaaju dundam gi yépp dafa dem te jurul dara. Ndax bu fekkente ne dund nga 60 at, soo xoolee 30 at yu njëkk yi, 30 at yooyu yépp daanaka ci ak tële la di doog a tàmbalee man. Mu ne: wa nisfu nisfi yadhabu laysa yadri li xaflatihi yaminan min shimali. Nee na xaaju dundam googu di 30, soo jëloon xaaj bi te mooy 15 at, dalay leeral bind bu njëkk bi. Mu teg te ne: wa sulusu nisfi amalun wa xirsun wa shuxlum bil makasibi wal iyaali. Te ci biir lii ci lañ lay laaj li nga xamante ne moom la ñuy xaar ci yow ëllëg. Mu ne: wa baaqil umri asqaamun wa shaybun wa hammun birtixaalin wa intiqaali. Nee na li des ci dund gi nag ay tawat lay doon, ba jaaw daal di ñëw, nga daal di yitte woo nag laxas ak tuxu, te mooy faatu ñëw. Nga gis ne kon day mel ni nit ki daanaka boo xoolee 15 at, bu dundoon 60 at, 15 at la am yoo xamante ne moom la ñuy xaar mu liggéey ci li nga xamante ne bii war na koo liggéey. Kon day mel ni loolu gàtt na lool. Moo tax ba nit ki war nay xisaab boppam bu baax a baax.
Muhaasaba nag niñ koy defee mooy xool waxtu yi ma Yàlla jox. Bis bi 24 waxtu la. Waxtu yooyu, ñaata waxtu laa ci toog di ko waxtaan? Ñaata waxtu laa ci tëdd di nelaw? Ñaata waxtu laa ci toog di ko lekk? Ñaata waxtu laa ci toog di def nangam ci ay aada ba mu àgg nga bind ko teg nee. Xool li nga ci jaamu Yàlla ni mu gàtte. Juróomi julli ñoo ci am, muy juróomi waxtu yi boo du def naafile yi nga xam ne ñoo koy jiitu ak di ko mujj ci waxtu yi nga xam ne am na ko. Kon day mel ni li nga ciy jaamu Yàlla boo ko xoolee juróomi waxtu lay doon. Diggante waxtu yooyu nag lan nga ci nekk ci ay aada ak lan nga ci nekk ci lu araam. Yan waxtu laa ci toog di ko jëw? Yan waxtu laa ci toog di ko neenal? Yan waxtu laa ci toog bu ma jëwut itam di ko déglu jëw? Te yooyu yëpp ay àqale yoo xam ne des na ko jël ci say tuyaaba insha allahu taala su ëllëgee. Rawatina nag muy xaq. Lan mooy àq? Àq bokkut ak bàkkaar. Bàkkaar Yàlla nga ko def, boo ko jéggaloo mën na laa jéggal, soo ko jéggalul mën na laa jéggal ndax doyu ko dara. Waaye bu dee àq, ki nga ko yoral da koy soxla, te niñ koy fay ko amul xayma, amul damaa def benn àq fukk lañ ciy fayee ko. Moom mooy wax ne ay àqam nangam la koy jaayee. Su boobaa mën naa xool say tuyaaba, xool ay tuyaabaam, gis ne moom de lim am doyut, mu ne nañ ma jox lépp, man moom laay jaayee samay àq. Su boobaa la ñuy def mooy ne ko jëlal. Bu xoolee say tuyaaba matiwul ay àqam, mu ne nañ ma jox lim am lépp ba noppi jël samay bàkkaar jox ko. Yooyu yëpp des na ko lijjantee àq. Wala sax mu gis ne moom mën naa jàll, waaye mbokkam wala waajuram waru faa mën a jàll ndax la mu am doy ko, mu laaj loo xam ne dana mën a mottali kooka. Léegi nag nga xool ñaata nit nga yoreel àq. Jamono yi nga xam ne ci la ñu nekk rek, soo ko jëloon ci bi politique bi tàmbalee ak léegi, ndax nit ñu bëree bëri jàpp nañ ne toog di wax ci deru politicien, donte day politique, Yàlla du la ko topp. Imam Xazali radiyallahu taala anhu am na ku ko mos a wax ne ko ndax Yazid Ibnu Muawiya dagan na ñu koy rëbb ci seen sunuy xutba? Mu ne ko lim li Firawna def kenn defu ko te Yàlla diglewul fenn fu ñu koy rëbbee ak a muulu. Daal ne ko su ëllëgee yowmal xiyaam de, képp ko waxoon Yazid ab baat, sunu borom dana ko fayul Yazid ni ki nga xamante ne dana fayul képp ko Yazid defoon lu dul noonu. Kon day mel ni saa su wate bi jubsee, da ngay gis ñoo xam ne weeru lëmm danañ ko waajal, nekk ci dari ñiy wate ci diggante diw sàcc la, diw workat la, diw naaféq la, diw nangam, diw nangam, ngir bañ ko ko wateel. Bokkut ak nag waxtu yi ngay jël jox ko ki nga bëgg a wateel te aw carte képp la la laajoon, ci nekk ci di xëy suba ak ngoon ngir nit ñi bëgg kooka, di leen wax ci moom ay jalooreem, loo mën a sos sax boole ko ca. Yooyu yëpp boo ko boolee teg, da nga daal di xam ne sa dund boo ci jógut mu nar a demee nii, fa ngay jëm da nga koy daal di xam, ndax benn boo ko booleeg benn moom ku nekk xam na ne ñaar képp lay jur. Am na ci loo xamante ne soo ko xaymaa rek da nga daal di xam lim lay jox. Mu dañu fàttali Serigne Saliou radiyallahu taala anhu, jëmm ju baax ju ñuy wax Serigne Bàcci Jaw ca Xabaan ca kër Lay Jaw, mas na maa nettali ne dafa am jamono yi nga xam ne njiitu réew mi fi njëkkoon doon na xëccoo réew mi ak Mamadou Dia. Yàlla dafa dogal Mamadou Dia ànd fa ak jenn jëmm ñu fekk ko Xabaan. Ba ñu ñëwee gaari seeni oto, nee na sëñ bi ne ko loolu yëngu, génnal xool ba xam lu mu doon. Nee na bi mu génnee ñëw ne ko diw de moo fi ànd ak diw. Nee na sëñ bi jóg julli ñaari rakka, daal di toog taaye sëlmal, ne ko ne leen bismillah. Ñu ñëw, bi ñu ñëwee toog, sëñ bi nuyoo ak ñoom, dellu jóg julli ñaari rakka, daal leen di dalal. Kookee àndoon ak Mamadou Dia daan ne ko kii de mooy Mamadou Dia, mooy xëccoo ak diw réew mi. Xamal ko ne jullit la, wax ca moom lam xam lépp ba noppi, bëggoon sëriñ bi jàppale ko. Bi mu noppee sëñ Saliou dane ko bu fekkoon ne ci Sëriñ Tuubaa ngeen ma wax de, ma xam lu ma ciy wax, waaye lii nga wax de umpale naa ko umpale koo xam ne lu ma ci wax rek mu nekk yàq. Nee na lii fii la yam ak ñoom, daal di tàllal loxo yi, daal leen di ñaanal ne sëñ Bàcc jógal bijjanti leen, daal di jógaat julli yeneen ñaar rakka sëlmal. Sëriñ Bàcc moomee nee na ma ñu toog ba sëriñ bi toog xalifa, benn bis ma ñëw fi ñuy waxtaan ba sama xel dem ca loola, ma fàttalik ko.
Mu ne ma diggante booba ak léegi ndax xam nga ñaata at la? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma mat na 30 at, waaye la ma ca waxoon de ba fii nu toll dama koy réccu. Xool leen kàddu googu ni mu gàtte, mbokk yi. Mu wax ne booba ba léegi da koy réccu. Ak ñun sunu tuyaaba yi ñu jël fas ko yéenee jagleel ñi nga xamante ne bii ñooy wut réew mi ci diggante ku nu contre, yanul ko ay bàkkaaram, jox ko sunuy tuyaaba, ak koo xamante ne bii dañ koo bëgg, ñu fas yéene sunu waxtu yépp ñu jox ko ko. Yooyu yépp boo ko tegee xool, bokkut ak nag bés bi li nga ci dugg ci YouTube bi, bokkut ak li nga ciy WhatsApp, bokkut ak li nga ciy déglu xibaar, bokkut ak li nga ciy waxtaan. Yooyu yëpp boo ko tegee ba mu àgg, soo jógut ci sa bopp, ala kulli xaalin da nga am mbett. Kon day mel ni loolu mooy muxaasaba. Muxaasaba mooy xayma li nga xam ne moom laa am ci ay waxtu, ci lan laa ko def, li ci ëpp ci lum dem. Su doon bitig, wóor na la ne bénéfice wootoo, li ngay def kon mooy lekk bopp alal ji, li ñuy wax capital bi. Ku nekk xam na ne boobu bitig ci daanu la jëm. Rawatina nag néew doole mi ngi lay xaari ca kanam goo xamante ne ak màggat lay doon wala tawat ak yu mel noonu. Soo xoolee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lan tazula qadama abdin xatta yusala an arba'i xisaal. Nee na ëllëg nit ki di jóge fi mu taxaw lu dul ne dañ ko laaj ñeenti jikko. An umrihi fii ma afna, danañ ko laaj ak dundam ci lan la ko jeexal, dund gi ci lan la dem, Yàlla bu mu dem ci lii ma wax léegi. Wa an shababihi fii ma abla, danañ ko laaj ak waxande ak waxambaaneem ci lan la ko ràppal. Ku ne xam ne ne ak waxambaane ci ak dund la bokk, waaye mu bàyyi loola ko xel, ndax mooy jamono bi nga xamante ne ci ngay am kattan, ci ngay mën a def li nga bëgg a def lépp. Manees na ne ak waxambaane mooy ab nawet, nawet bu nekk am noor a cay topp, te loo ci bayut rek su noor jotee doo ko góob. Wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fii ma anfaqa, des na ko laaj itam alalam ci fan la ko fàggoo ak ci lan la ko def. Alal wax nañ ne ñeenti xaaj la. Alal joo jële fu araam def ko fu araam, kooku kenn du la ci xisaab, su ëllëgee dañ naan boroom xam na fa mu jëm, na jubali. Alal joo jële fu araam def ko fa dagan, kooku kenn du ko xisaab, su ëllëgee dañ naan boroom xam na fa mu jëm, na daal dem. Ak alal joo jële fu dagan def ko ci lu araam, kooku itam kenn du ko lijjanti, dañ naan moom xam na fa mu jëm, na daal di jubali foofa. Alal ji ñuy lijjanti mooy alal joo jële fu lew def ko fu lew, kooku la ñuy xool ba xam ngistal nga ca wala naw nga ca jëf ja, wala yi ñuy topp yépp ci alal jooju lañ ko topp. Waaye ñetti xaaj yi jëf yépp leer na nañ, kenn du la fa nekk di leen lijjanti nga defa, donte sax bis ba doo leen tardel, doo leen yeexal, waaye noonu lay demee. Kon yii ñeent nit ki war na koy bàyyi xel bu baax. Dund gi ma am ci lan laa ko ràppal, waxambaane gi ma am ci dund gi ci lan laa ko jeexal, waxambaane gi ci lu ma ko ràppal, alal ji fan laa ko jëlee ak ci fan laa ko def. Waaye wa an ilmihi maada amila bi, loolu mooy ñeenteel bi, mooy danañ ko laaj ab xam-xamam lan la ci jëfe, xam-xam bi lan nga ci jëfe. Ñeent yi kenn ku nekk des na ko laaj. Kon muhaasaba mi ngi noonu. Léegi nag su fekkente ne gis nga ne bakkan bi bi nga ko xisaabee li ëpp ci dund gi dafa dem, te mi ngi mel ni tey koo sarseeloon ab bitig, ñëw xayma gis ne kat bénéfice bi moom waxuma ko, waaye dugg na ci sa bopp alal, kooku doo ko bàyyi noonu. Ni ngay def mooy seet nu ma def ba dabaatal alal ja. Benn dalay fay wala nga jëlee ko fa, te mooy jëflanteeg moom. Bu dee ko mënta dàq nga yedd ko, fexe ba heure yi mu daan wàcc nga yokk ko, nga seet noo def ba mën a dabaatal la nga xamante ni bi moom nga amoon. Loola mooy al muataba wala al muaqaba, te mooy yedd bakkan bi wala jëflante ko ak moom. Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu daana ko def, daana yore ab këyit, kaddu gu mu wax bind ko ca. Su guddee mu doxante ba ci benn lakk, daa di jàng lam doon bind, daan ne fii de Omar wax na fi ñaari baat yoo xam ne mënoon naa doon benn. Jël yar bi dóor ci tànk bi ba nga xam ne tànk yi daf daan deretal. Benn saxaabi yu moo ko topp guddi di ko yëddu, dégg ko muy jëflanteeg boppam noonu. Te moo ne Seydina Omar moomu de bi mu faatoo am na saxaabi yu bu gént gis ko, Seydina Omar ne ko ba ma faatoog léegi kañ la? Mu ne ko 30 at. Mu ne ko boobu ba léegi maa ngi ci xisaab. Te géntug ñooñi baaxoo wuta neen. Segam Seydina Omar nag moo daan jëflanteeg boppam noonu, asama keneen. Kon nit ki war te seetaan boppam noonu rek, lu ne xew rek mu ànd ca ak ñooña nekk ca ba muy xëy wal xiyaasu bilaa wuy ji boromam. Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu ñëpp xam nañu ko. Wax nañu ne am na jigéen gu mas a ñëw këram di ko seet, fekk fa ab taalibe. Bi mu ñëwee laajte ko, ñu ne ko sëriñ bi dafa génn. Bi sëriñ bi ñëwee, jëmm ja ne ko am na jigéen gi la fi doon seet. Mu ne ko kum war a doon? Mu jox ko melo jigéen nga. Mu ne ko kon seetlu nga ci moom loowu. Wax nañ ne keroog dana ko ñëwal balaa rongoñ yee jaxasoog rongoñ yi fi des, mu di la jural musiba. Dafa jël kaani sottil ko ko ci bët yi, xulli ñaari bët yépp def ko ci ngir mu jooy ko ba rongoñ yooyu génn. Loolu mooy muhaqaba, jëflante ko ak ñoom. Loolu nag buñ ko def ci jamono jii, ku xamul dëgg-dëggi la ñooña xam, li ngay jàpp rek mooy loolu mën naa ñàkk. Te li koy waral rek mooy miin goo ko miin ak bëri gum bëri ñu ca nekk. Loolu itam fee ca xabaan dégg naa taalibe Sëriñ ma Ndumbe bu nekkoon fa ñuy wax kër sëñ ma Ndumbe, ñu koy wax kër Cheikh ma Ndumbe, koo xamante ne bii fu mosaan di dem mi ngi kaaneem googu, saa su siggee gis jigéen te teyu ko sax danaa ko xaaral ma mbugal la bala laa Yàlla mbugal, daal di jël ci kaani gi def ci bët bi. Am na ci taabi'ina yi ñoo xamante ne seenu làmp daawuñu ko fay guddi, te liñ ko daan doyee mooy buñ toogee ba yàgg ñu ne ci tegg seen baaraam, daan ne ko boo munta muñ lii de bu yeboo nga góorgóorlu. Bu ko defee mu daal leen di soññ. Noonu la ñuy jàppe guddi gi di ko taxaw ba bët set. Am na ci ñoo koo xamante ne bi ko jaamu Yàlla guddi fanaane taxaw ba bët set, të dafa samp bopp bi, tàllal tànk yi, noonu la fanaane ba bët set. Bi mu xëyee toog di wax boppam ne ko da ngay xool ñaar yi lu ci gën a sedd nga di ko def, taxaw guddi di julli ba bët set wala nii rek, boo ko nanguwutam nii laay dëkkee ak yow. Te loolu lépp mooy xam bu baax a baax a baax kañuy fekki, na mu sañe ak na mu xereñe ak li mu sañ. Nga gis ne Seydina Omar radiyallahu taala anhu ak dundam gi ni meloon, nga xam ne amutoon ci àdduna dara, toog na xalifa di dund ay jafe-jafe ba dem ba nga xam ne daa ñuul ba ko ko gis day jàpp ne nit ku ñuul la. Ba am na bés boo xam ne jullik àjjuma dafa séddale ay yére yu ko dikkaloon ba noppi, ñëw taxaw di xutba. Bi mu ne yéen nit ñi, yéen a ngi may dégg, am saxaabi yu bu jóg ne ko kenn dégluwu la. Loolu sëriñ bi wax radiyallahu taala anhu: ruumu jihaada nafsi yaa ixwaani falakumu xadan bihil yaa ixwaanu falakumu xadan bihil jinaanu, man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaxtawi fawaida. Képp koo xam ne du jihaat ak bakkanam, na ko la ne bu ëllëgee du làq ay njariñ, du ko làq fii itam. Kon day mel ni waxtu wi jot na, ñu ngi jéglu ñëpp di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla nañu Yàlla àtte ci yërmandeem. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.